أي مغنى ببليدة تيم الخلب العميدة. حي مغنى ببليدة تيم الخلب العميدة. قد حوى بدر المعالي صاحب الخاتم الفريدة. ولو الكاتم مقام قد غدا فيه وحيدا. ولو الكتم مقام قد غدا فيه وحيدا. رب زلالا من وصافين حيث أحببت الورودا. لا سريا دار أبغي ورد ولا والجنيدا. إن لي شوقا طويلا وبسيطا ومديدا. إن لي شوقا طويلا وبسيطا ومديدا. هاج لي حبا خديما وتريفا وتليدا. إن تجد بالدم عيني فجدير أن تجودا. يا حبيبي.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi iqraaran bi azamatihi wa irfaanan bi jamilihi wa i'tiraafan bi ni'amihi. Wa salaatuhu wa salaamuhu ala munqidil bashariyati wal bashar, sayyidina wa mawlana Muhammadin man ruuxuhu qiblatul arwaax wa jismuhu ka'batul ashbaax, wa ala alihi wa saxaabatihi dhawi salaaxi wal islaax wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmin tuxsharu fihi al ajsaadu wal arwaax. Mbokki jullit yu tedd yi fi daje, mbokki Gambia, mbokki Farafeñe, mbokki Sénégambia, yéen ñépp ci seen tur, ci seen sant, ci seeni jëmm lay tibbee ci sama xol nuyoo bi gën a tedd, gën a sell, gën a yell, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, ci jotaay bu tedd bu màgg bii, ci ngoon gu barkeel gii, di nuyoo waa aljana. Gaat nga ci nuyoo boobu Yàlla baaxee ñu ci ngëneelam ak mbaaxam, ba ñu bokk ñun ñëpp tàbbi aljana bila iqaabin wala xisaab, continuer di fa joxante nuyoo bi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nuyoo bi maa ngi ci jiital ñi Yàlla jiital ci jotaay bi, ñi nekk lumière jotaay yi, nekk sangi jamono yi, di deretu sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi waxoon ne jiital leen sama njaboot te bu leen leen jiitu. Qaddimu qurayshan wala taqdimuhum. Maam Xalifa ne man kaana xubbuhum asaasa diini wa buxduhum kufrun bi xayri mayni. Ci biir surafaawu yooyu maa ngi ciy tudd suñu xarit, suñu soppe, suñu wëllëre, tabaarakallaahu Sharif Xataab Haydara. Mu ànd ak ay doomam, ku mel ni Cheikh Ahmed Tijani, ku mel ni Saadu ak ku mel ni Sharif Xataab bu suñu waajur Cheikh Ahmed Tidiane. Ñu ngi leen di jox cër bi leen Yàlla jox, di leen wàccee maqaama bi leen Yàlla wàccee ci jaamam yi. Ñaareele sama nuyoo ci ayima yëpp nga xam ne ñooy ambassadeuru Yàlla ci diine ji, nekk kuutaayu Seydina Muhammad ci xeet wi. Yàlla jox leen pal gu njëkk, sagalee leen, jox leen pal gu mujj. Ñu njëkk ci liir yi bañ amagul tur, mujj ci néew yi bañ amatul tur. Aima yooyu yëpp su ma tuddee al imam al alim al alaama Baay Alxaaji Ñang mi di imaamu ratib postu Kër Ayib, dana yóbbuwaale mbooleem aima yi nga xam ne tey ñi ngi fii ci diggante Sénégal ak Gambie. Dana yóbbuwaale imaamu ratibu Farafeñe, dana yóbbuwaale imaamu ratibu Kër Ngumba, dana yóbbuwaale mbooleem aima yi. Waaye ñetteele sama nuyoo ñi fi bàyyi diine ji, te mooy jàngalekatu alquran yi. Ndax diine ji li muy rëy rëy, buñ ko jàngatul, jàngaleetuñ ko rek, dara du fi desati. Yàlla jox leen métier mi gën a noobul ci métier yi te gën a métier, ëpp coono ci liggéey bu ñuy liggéey ci kaw suuf te gën a néew payoor. Liggéeykat yëpp am nañ heure, am waxtu, ba mooy jàngalekatu alquran amul heure, amul waxtu, amul bis. Ñiy liggéeyal état am na ñoo xam ne buñ xëyee duñ gont, journée continue la ñuy def. Buñ demee ba 4 heures ñi wàcc. Am na ñoo xam ne buñ liggéeyee ba midi jëm 1 heure ñi wàcc, 3 heures ñi gont, 5 heures ñi wàcc. Waaye jàngalekatam alquran dana xëy jàngale 8 heures ba 1 heure, 3 heures ba 5 heures, nit ñi ñibbi seen kër yi, mu jàngale guddi, nit ñay nelaw mu jàngale fajar. Te boo seetee ndeysaanam lañ koy fay moo gën a néew ci lu ñuy fay mbooleem kuy yëngatu ci wàllu liggéey. Bokk ci ñiñ gën a xeeb ci société bi, ba daanaka sax société bi dafa mel ni yéenewuñ leen lu dul sarax. Jàngalekatam alquran moom dañoo foog ne sarax rek la xeeyoo, te sarax boo xam ne ka koy saraxe sax soxlawut ko, te sarax fi mu bàyyeekoo bu fa yàqul fa mu jëm du fa defar. Nga sarax leen ay këyitu tabax, ay guru yu xonq, ay pusa, laax bu ñu jaxase, wala ceeb boo xam ne lekk nañ ko ba maccaat ma yépp, lekk nañ ko ba mu des ay yax ya, muy ndesit la ñu ne yóbbul ca daara ja. Sarax leen bëy wu yooy, ganaar buy bëgg a dee. Te ànd ak loola lépp bi nga koy saraxeek wëndeel nga ko ci sa bopp bi juróom-ñaari yoon, ne musiba mii sëriñ bi wax ma mu naroon maa dal, yàlla na ma teggi dal ci kaw jàngalekatu alquran. Kon seen liggéey rëy na, waaye nag aka yellanti woon ñun ñi xam suñ bopp. Ku kenn xamut danga war a fexe nga xam sa bopp. Ku ñépp réere kenn dajut la, danga war a fexe nga daj sa bopp. Waaye nag heureusement li ëpp ci ñun xamuñu suñ bopp. Sarax yu ñàkk fayda yooyu sax am na ci ay sëriñ daara yu koy góolu. Buñ demee kaamil di njëkkalante sarax yi, jàng kaamil ñu jox leen lu ñàkk fayda, ñu koy xëccoo ba cay xeex, wala ñenn ña di ca wor di ca tappale, jël kayit yu njëkk ba jël kayit yu mag ya denc, jël kayit yu ndaw ya séddale ko. Xam nga sa bopp. Kon jàngalekatu alquran yi maa ngi leen di nuyu, di leen jox cër bi leen Yàlla jox. Nañ fonk suñ bopp, kenn fonkul. Li ngay xam ne kenn fonk la, boo fi nekkoon ak ab ustaas jàngale alquran, sol yére bu rafet, koo njëkk a dajeeg ci ñii lum lay wax, waaye yow sa yére bi rafet na di, lii du yére ustaas de.
Nga takk weer mu ne sa weer yu rafet yi, yow sa weer yi, sa weer yi te nga may ma ko du weeri ustaas. Nga sol mbaxana mu ne loola. Boo yoree oto bu baax mu ne oto bii naka la ko ak ustaas dawalee. Ñun daal dañoo foog ne dañoo war a torox rek. Kon jàngalekatu alquran yi maa ngi leen di nuyu. Su ma ci tuddee président fédération daayira yi nga xam ne dañoo def benn coalition mat fanweeri daara ci postu Kër Ayib, jël suñu bàyyi Yunusu Touré, te ku tudd Yunus sa xel daj Yunus Ibnu Matee, wala fa arsalnaahu ila mi'ati alfin aw yazidun. Buñ ko ci jiitalee kon démb rekk mooy tey. Kon Yunus, yàlla na la Yàlla may ndam ci njiit lii ñu yël ko teg ko ci sa loxo, ni mu ko maye woon sa turandoor ci woote ba mu doon woote jëmee jaami Yàlla yi ci Yàlla, di leen gind ci téeréeb Yàlla bi, ndam lam amoon Yàlla na la ko Yàlla may. Su ma nuyoo jàngalekatu alquran yi, nuyu suñu xarit, suñu soppe, al imam Papa Thiam, bàyyi ko ba Kulumboodu, di tabax fu mu ne nii tabaarakallaahu daara ju mag, daaraam mu ne mat na 100 nit mbaa mu ëpp ko. Maa ngi nuyu sëriñ daara Aliou Darame, di seen mbokk fii nekk ci postu Kër Ayib. Maag moom liggéey nañ ci daara lu ëpp 10 at, fu ne yóbbu naa ko fa ba ma indi ko fii postu tabaarakallaahu, ba loola tey moo sabab am na daaraay boppam. Mu nekk ndam, nekk tabaarakallaahu kontante gu mag ci ñun, ndax koo doon jàppalanteeg nga koy liggéeyloo mu dem a dem ba mën ak boppam, loolu sant Yàlla la. Jàngalekat al oustaz Ibrahima Cissé mi ñu jël daara ji nekk poste ak jumaa ji dénk ko ko, muy borom xam-xam di xaleel bu yaru. Su ma tuddee noonu tudd naa mbooleem jàngalekatu alquran yi fi nekk yépp, bàyyiwuma kenn. Waaye maa ngi jagleel nuyoo dawaayir yi, mbooleem dawaayir yi nekk diggante Sénégal ak Gambie ak kër guñ mën a aju, moo xam ci xadara al malikiya wala ñi aju ci alxadaratu al ahmadiya wala ñi aju ci alxadaratu al abdalawiya wala ñi aju ci alxadaratu al omariya, ñooñu ñëpp maa ngi leen di nuyu, jël seen nuyoo di ko teg ci loxoob daayira bi aya tey di daayiratu xiyaaru naas bu góor ak Yàlla gu tedd ga Mawlaaya Xalifa Alxaaji Muhammad Ñas. Maa ngi nuyu waa daayira bi yépp, góor, jigéen, mag, ndaw, jël seen nuyoo di ko teg ci loxol seen njiit, di bàyyu daayira bi, di baay ju mat baay, di njiitu daayira bi, di njiit lu mat njiit, muy Alxaaji Sàmba Touré. Ndax lu tax mu mat njiit? Dafa làmboo ñaari jikko. Ñaari jikko koo làmbu daj ko ci moom rek, boo ko jiitalee mat na njiit, boo ko jiitalut mat na njiit. Waaye koo bëgg a jiital fekk ci moom ñaari jikko yi ma bëgg a wax, boo ko jiitalee matul njiit, boo ko jiitalut tamit matul njiit, te lu mu jiite yàqu ko. Bi ci njëkk ci ñaari jikko yi, booy jiital, jiitalal ko am njariñ. Ku amul njariñ lu mu jiite mu yàqu, ndax ku amul njariñ mënoo déplacer sa nawle, mënoo déplacer nit ku am fulla. Nit ñépp ci njariñ rek lañ leen di yeew. Koo gis muy xëy di waaxu mbaa muy xëy di dox, njariñam dong lay wër, bu ko gisee rek toog. Waaye saa yoo jiiteelee ko amul njariñ ci mbooloo, yaa tas mbooloo ma. Su booxum nit ko amul njariñ. Baay Alaaji Sàmba nit ko am njariñ la. Njariñ ku ko am ci say biir yi bokk danga maneeg ñoom. Man say bokk nag du ngóora, mais maneeg say bokk mooy ngóora. Góorgóorlu ba man say bokk defoo dara, Waaye fexeel ba góorgóorlu maneeg say bokk. Nit ki mën naa góorgóorlu ba gën bokkam yi, mais mënta góorgóorlu ba génn leen. Nit ki mën naa góorgóorlu ba mën ay mbokkam, mais góorgóorlu ba mëneeg ñoom moo ko gën. Alaaji Sàmba nitu njariñ la, moo tax mu maneeg ay bokkam. Ñaareel bi, booy jiital, jiitalal ku bëggul daraja. Waaye saa yoo jëlee mbooloo jiital ca ku bëgg daraja, mu boole darajaam ak darajaay ñim jiite yépp, darajoo ko daraja, maanaam mbooloo ma yàqu. Nit ku bëgg daraja, lum jiite yàqu. Bëgg daraja, bëgg daraja ba mel ni kilifa ak mbëtt. Kilifa yépp, kilifa ak mbëtt moo ci gën a yées, ndax moom ñett a fi ne, te ñett yi nanguwul ci benn. Boo àndeek moom ne ko bàyyil ma jiital la comme yaay suñ kilifa, mu ne sama dox bu ñaaw bi rek ngeen bëgg a xool. Nga ne ko bàyyil ñu jiitu la, mu ne gunóor yi ma bëggoon a dundee rek ngeen may bëgg a jiitu pour lekk ko. Nga ne ko bàyyil ñu jiitle, mu ne dafa may diir mbagg. Loo ca man? Ñaar nag bu ñu àndee fokk kenn jiitu, fokk jiitu am, mbaa jiital am, mbaa jiitle am. Kilifa ak mbëtt nag nanguwul jiital, nanguwul jiitu, nanguwul jiitle. Waaye Baye Alaaji Sàmb mii du kilifa ak mbëtt. Looloo tax maam seet nangu koo topp. Looloo tax Alaaji Ture mee bàyyeekoo ba Dakar, nekkoon nag yéen fii, jëmmam sori dëkk bi te xolam nekk ci dëkk bi ak ci daayira bi. Mu xëyee Dakar ñëw. Ku mel ni Lamine Daraame noonu, ku mel ni Alaaji Booy noonu, ku mel ni ñoom Madi Siise noonu, Madi Ñang noonu, ak mbooleem membre daayira bi, dañoo gis ne Alaaji Sàmba mat na njiit, moo tax ñu jiital ko. Waaye nag daayira boo gis bu amee président, am na présidente. Te jamono ji booy jiital, boo yeboo sax jiital jigéen ñi. Jigéen lum jiite mu dem, jigéen lum génnee loxoom mu yàqu ci ji jamono. Loolu la Yàlla dogal. Ku mel ni soxna Ulimati Luum jiite jigéen ñi ca postu Kër Ayib, maa ngi koy nuyu ci turu jigéen ñi, ne ko taxawaayam rafet na, na yokku yitte, yokku taxawaay, ànd ci jigéen ñi rek mu gën a dem ca kanam. Jigéen ñi Yàlla leen may bayre, jigéen ñi Yàlla leen may barke, jigéen ñi Yàlla leen may yitte, ba luñ dugal seen loxo rek mu dem. Waaye lépp loo yëngal gestu gisoo jigéen, boo yeboo tëral du dem. Lépp ci góor ñi di jamono wengal mbaxana rek ak coow moo gën a bari ci jigéen ñi, moo gën a bari ci góor ñi. Waaye soxna Njare Mbay mii tamit jiite jigéen ñi post waa Farafeñe yi, maa ngi koy wax mu gën a takk ndigam, gën a góorgóorlu, tabaarakallaahu, gën a am yitte ci soxna yi nekk fii tamit, ñépp bokk ñu dugal seen loxo ci daayira bi. Comme moom mooy séetab góor gi, yaakaar naa bu jiitee daayira bi dana baax. Te góor ga ba mu amee ab séet, dafa woo waa kër ga ba ñëpp dajee, mu ne dama bëgg réunion ak yéen, wax ji nag du bëri. Njaboot ga yépp toog ne ko papa, yow la ñuy déglu. Mu ne li ma leen xamal daal, sama séet bii ku ko tooñ génn kër gi, kum tooñ nga génn kër gi, ku tooñanteeg moom tamit génn kër gi. Ñu ne ko papa, xanaa kon bu ñeboo génn kër gi rek? Mu ne yéenay seet, man daal lii rek laa leen doon defee. Kon nag loolu yaakaar naa leer na. Nag Yàlla na Yàlla jàppale, def tawfiq, def taysiir, soxna si gën a taxaw rek ci daayira bi. Li ci des nag, gannaaw nuyoo yi, dañuy dugg ci mawduu bi.
Mawduu bi mooy lislaam ak sant, mooy al islaamu wa sukuru. Ndax sant dafa nekk jaamu Yàlla gu màgg te ñu bari di ko négliger. Ku tudd sant sa xel daj al kufru, ku tudd sukuru rek sa xel daj kufru, ndax sukuru mooy diddul kufri. Moo tax ku santul rek weddi nga, ku weddiwul rek sant nga. Te mbir mu ne yaa ngi xamee dooleem ke safaanam. Li lay xamal importance su sant ak dooley sant ak darajaay sant ak yëkkatikoom mooy safaanam ba, muy weddi. Weddi nag ñaari xaaj la ci lislaam. Al kufru xismaani. Xismul awal bi la ñuy tuddee kufrul mun'imi. Al xismu thani bi la ñuy tuddee maanaam kufru ni'mati. Weddi ñaar la: weddi borom xéewal ak weddi xéewal. Weddi borom xéewal, ku ko def génn nga ci diina ji, boo dee dem safara. Moom la Alquran ne: inna alladina kafaru sawaun alayhimu a anzartahum am lam tunzirhum la yuminun. Kooku mooy kufrul mun'imi. Kufru ni'mati nag, Yàlla jox la xéewal, am fu mu la santoon nga def ca xéewal ga, defoo ko ca, mënul laa tax a génn ci diina ji mubasharatan, mais nag mën naa nekk waasitatu boo xam ne mën nga caa jaaree ba génn ci diina ji. Ñooña la Yàllay wax ne innal mubadirina kaanu ixwaana shayatin wa kaana shaytaanu li rabbihi kafura. Kon weddi ñaari xaaj la: weddi borom xéewal ak weddi xéewal. Ku weddi borom xéewal génn ci diine ji, ku weddi xéewal sax ca, boo ca continuer mën naa dem ba génnee la ci diine ji. Ndax xéewal yi ni ko Yàlla mi koy joxe da koy laaj ëllëg ci lu ngeen ko def. Summa la tusalunna yawma idin anin naim. Yàlla day laaj xéewal yi. Te fu mu ne nii ñu bari dañoo réer, sànku, seen xol yi mamm jëm ci alal, ba koo laaj luy xéewal rek mu ne alal. Xéewali Yàlla yi alal la ci gën a tuuti. Ana gën xéewal moo gën a rëy tànn gi la Yàlla tànn ci biir mbindeefam yi def la ngay nit? Xéewal ak nekk nit ak xéewal ak nite, gën xéewal a ko gën a rëy? Yàlla baaxee la tamit jox la xéewal ak wér. Loo mënoon a am ci alal boo wéradee, buñ la waxoon jaay ko te nga wér, nga joxe ko. Tey am nañu yore milliard te fañ toog mënuñ faa jug. Bu ñu lekkoon ba lekk ga rees, dañuy dem hôpital ñu sonde leen, génnee li nekkoon ci ñoom ci ñam ak ci ndox. Ñooña ku leen waxoon ne joxe leen seen milliards yi te ngeen wér, ñu joxe ko. Ana lan ci xéewal yi moo gën a rëy xéewal ak am jàmm? Fu la neex yendu, fu la neex fanaan, ku la woo nga wuyu ko, amuloo benn sens interdit ci menn mbedd, ci benn dëkk, ci benn waxtu, ci benn jamono. Googu genn xéewal gënu koo rëy. Am na ñu yore milliard tey te fañ leen tëj mënuñ faa génn. Bu ñu leen laajoon seen milliards yooyu te ñu am liberté, ñu joxe ko. Waaye ana gan ci xéewal yi moo gën a rëy xéewal ak al islaam, ni'matul islaam? Ndax xéewal gu waay mën a xéewaloo gudul lislaam, lum rëy rëy rëy, boo rombee ay gaay ñu xàmmeewuñ bañ ne cey waay ndaw oto bu rafet, cey waay ndaw kër gu rafet, cey waay ndax ndaw yére yu rafet, cey waay ndax jëmm ju rafet, cey waay la juy mujj ci wëy yaay. Borom cey waay jooja buy làmboo suuf rek xendu fanaan ci wëy yaay. Cey waay juy mujj ci wëy yaay nag jarta ñee boromam. Te ku bëgg a teqalikoo ci cey waay juy mucc ci wëy yaay, da ngay fexe ba am lislaam. Lislaam ku ko Yàlla jox ñàkkatoo dara, ku ko Yàlla xeñ amoo dara.
Anal ban ci xéewal yi moo gën a rëy ni'matul qur'an? Yàlla may la sa dënn bii, lu mu néew néew ayaatun mina zikri nekk ci, rawatina kaamil bi yépp tabaarakallaahu nekk ci sa biir dënn. Benn nga man koo mokkal ko ci jëw ko, wala boo ko mënta mokkal nga man koo wax boppam. Ba fu ñuy tasee kaamil nga ne jox ma jukki bi rek yem ci. Waaye boo bokkee ci mbooloo moo xam ne bu ñu joxee kaamil teggi la, wala bu ñu lay jox nga ne jox ma amma yataak suuf, bu ko ñëpp laajee ku koy jàng, lii du xéewal. Waaye léegi nit ñi ci ëpp ñëpp seen furu faraw yi dem na ci lan? Ci alal rek. Koo wax mu ne milliard, koo wax mu ne am-am. Yàlla nim doxalee àdduna bi moo gën ñun niñ bëggee mu doxee ko. Àdduna bi yëpp bëgg a nekk ay milliardaire, bu ñëpp nekkoon milliardaire ñëpp dee benn yoon. Damay laaj, bu ñëpp tey nekkoon ay milliardaire, ku am oto boo jëlee sa bopp, nit dana am milliard dawal kenn. Su boobaa nag kon ñëpp am nañu milliard jënd oto, kenn mënta dawal, ñi far accidenté ñëpp dee far benn yoon. Damay laaj tey, bu ñëpp nekkoon ay milliardaire, ku feebar ku lay faj? Faj li ci nekk ci risque ak li ci nekk ci coono. Kan mooy nem am ay milliards di xotti biir yi nit ñoon di leen opérer coono ba ca nekk? Su boobaa nag bu ñëpp àndoon amee ay milliards, nit ñi feebar lekk lekk ba feebar dee, kenn du am ko la fajati. Bu ñëpp nekkoon ay milliardaire, ku am kër ku la koy tabaxal? Nit dana ami milliard di dem defi maçon, mbaa muy dem di nekk entrepreneur. Su boobaa nag kon ñëpp far ami milliard, kenn ku nekk jéem a tabaxal boppam, loo xëy tabax bu ngoonee mu màbbu ci sa kaw, ñëpp dee. Kon niñ bëggee àdduna bi doxee ni ko Yàlla doxalee moo ko gën. Walaw basata allahu risqa li ibadihi la baxaw fil ardi walakin yunazzilu bi qadri ma yasha. Kon kenn ku ci nekk fi ko Yàlla tollale moo gën fi mu bëgg a tollale boppam. Kenn ku ci nekk ni ko Yàlla tooyalee moo gën ni mu bëgg a tooyee. Te nit ñi dañoo santul Yàlla. Ku sant Yàlla tey nekk fii di ma dégg, fi nga toll ci ay at lu mu tuuti tuuti, li nga yor ci alal sa bàyyi la gën genn wàllaati genn wàllam ba muy dee amul genn wàll ga. Ñi fi nekk ñëpp tey kenn ku ci nekk li nga yor ci wërsëg sa bàyyi mi la gën amutoon genn wàll ga. Te ba tey nga ne doy. Kon lu doy amu fi, luñ doyloo rek moo fi ne. Àdduna ba àdduna bi tukki lu doy du xam mukk. Doomu aadama lenn rek koy doy, mooy mu dee nga gas ba mu xóot, dugal ko ci biir pax mi, jël suuf sotti ko ci biir biiram. Waaye koo jox lu dul suuf mu ne dolli ma. Waaye suuf moom boo ko xasee jox nit dootoo déggati dolli ma. Laa yamla'u batna aadama ila turaab, loolu la yonent bi wax. Koo jox añ mu laaj la njoganal, koo jox ndoganal mu laaj la reer, koo jox reer mu laaj la ndékki, koo jox ndékki mu laaj la añ. Laaj-laaj yi ci ngay nekk dolli ma dolli ma ba xas dee, ñi gas ba mu xóot dugal la ci biir suuf, jël suuf sotti ko sa biir bi, nu mu gën a feesee dootoo laajee ci dara. Loo joxati nit lu dul suuf rek mu laajaat la. Kon lu doy amu fi, luñ doyloo moo fi ne. Nañ doylu te xam ne àdduna neex na, dañoo santut Yàlla rek. Waaye tey fi àdduna bi toll actuellement ci neexaay, wallahi bu fi xamoon sax te demuñu aljaana sax ñu ne doy na. Ñi may déglu tey am na fi ñoo xam ne ci jamono ñoom benn ñu fekkee ko mbaa seeni baay fekkee ko, dëkkab lëmm benn yére lañ moo fay am, ñi wékk ko ci pénc mi, kuy tukki sol ko. Bu ko moyee dëkk bi yëpp la ca ëpp ngeeraan bi la ñuy ngeeraanoo buuboo suuf si. Tey kenn ku ne li nga am ci ay yére, am na ci jigéen ñoo xam ne si bataa lañ yor, am na ci ñoo xam ne mën nañoo sol yére ba déwén bañ soloon dootuñ ko soloti. Loolu du xéewal.
Xéewal yi sotteeku ci colaay yi. Fii tey am na ñu may déglu. Fi lekk yi toll ci neexaay, boo dawaloon 20 at, 30 at ci gannaaw, rawatina 40 at, daa nga fi gis koo xam ne tey mi ngi ci ron mbaar mii, bu mosaana lekk lu niin rek tabaski la wala dara xew. Booba de am ndonga daara bu mosaana dem ci dëj wala mu dem ci ngénte, Yàlla baaxe ko fa mu lekk fa ceeb, du nangoo raxasu bëccëg bi yépp, kum dajee di tiitaroog moom ne ko disu sama loxo yi nim nii ne damaa dank bay bëgg a dee. Ku ne dégg na ko. Ñaataa ko fi def? Tey nag yow bët bu set nga añee ceeb, reeree soos, boisson bi nekk fi, lépp set. Bu njëkk ba ku mosaana tukki xibaar dog ci yow ba ci sa bàyyi bopp bu demee Makka doo xam ci moom dara. Tey nga mën a taxaw fii, nit nekk Makka nga ne ko allo, mu ne la allo, ci loo nekk, mu ne maa ngi nii. Léeg-léeg sa nga def ko live, yéen ñaar ñëpp ngeen di gisante, communication yomb. Loolu du xéewal. Même xam-xam, xéewal ak xam-xam sax dafa yomb. Bu njëkk bi tey am na fii tey ñu fi nekk ñoo xam ne def nañ 30 at ci daara wàccuñ xaj suuf. Am na fi ñu def 20 at ci daara feruñ hijji, liggéey rek, doo sol dàll, doo tëdd fu baax, nekk ci coono, ñu ne man ca daara ja ba nga xëy takk jabar xamoo dara. Tey nag xam-xam yomb ba nga xam ne xale 9 at mën a mokkal alquran te du génn kër baayam. Alquran yomb ci wala qad yassarna alquran li zikri fa hal min muddakir. Yomb lool, xam-xam yomb ci ji jamono, application yu bees yi, mën a toog buñ la laajee masala nga tappe ko léegi léegi mën a tontu. Nga mën a toog léegi aaye boo bëgg a génn, boo génnee bopp ba rek mu wan la ko, nga xam ban numéro la, ban xisib la, ñaata la, raqmu ba ñaata la, nga mën koo wax. Aaye boo tudd ne ma ngi si nangam. Kon xam-xam yomb na, waaye dama ne am-am sax yomb na. Léegi lu waay def am. Am-am yomb, xam-xam yomb, communication yomb, yére yomb, waruwaay yomb, lépp rek ci xéewali Yàlla yi sotteeku na ci suñ kaw ba ci wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Waaye dañoo santu rek. Bu njëkk ba dàll rek dafa jafe woon, mag ñu bari padam njexeen lañ daan sol, xotti ci pënë yi, ut ay laspeer dugalante ko ba koy doxee, du fi jeex, am nañu ko fi sol. Yére jafe ba ñu ci bari ay faari mbaam lañ daan sol, xotti ci yére rek defal fii ab caax def fale rek gàccoo ko, ku ne gis na ko fi. Déplacement jafe, nga bëgg a tukki dox, tabaarakallaa, waruwaay jafe. Tey nag foo bëgg a dem rek Yàlla tàggatal na ko, mi ngi ci sa kanam nga mën a dem. Kon dama ne xéewali Yàlla yi sotteeku na ci suñ kaw ba mu doy sëkk, dañoo sant. Nañ sant Yàlla, xam ne yoon yi jëm aljanna yépp yoonu sant moo ci gën a gàtt, yoonu sant moo ci gën a yomb. Yoon yi jëmee nit aljanna bi ci gën a gàtt mooy sant Yàlla. Moo tax Iblis kàccoor ba ne foofa laay jékki, ku ñëw ma dévier la. La aqudanna lahum siratakal mustaqim. Siratal mustaqim mooy maanaam mooy sabilu sukuri, mooy tariqu sukuri. Mu ne man foofa laay toog, ku ñëw rek ma ne la du fii. Gaa yi topp ñall yi rek di dox ba dee te fekk sànku nañ. Li yoon yi jëm aljana, yoonu sant gën cee gàtt, gën cee jub. Iblis ne fa laay toog di dévier nit ñi. La aqudanna lahum siratakal mustaqim. Ñaareel bi, sant Yàlla mooy jaamu Yàlla gi gën a néew gu ay jaamam di ko jaamoo. Ñii jaamu Yàlla ci julli bëri na, ñii jaamu Yàlla ci jàng alquran bëri na, ñii jaamu Yàlla ci koor bëri na, ñii jaamu Yàlla tabaarakallaahu ci joxe asaka bëri na, mais ñii jaamu Yàlla ci sant ñoo gën a néew ci jaami Yàlla yi. Moo tax Yàlla ne wa qalilu min ibadiya shakur. Shakur ku ko nekk ci siixatul mubaalaxa googu moo gën a néew ci jaami Yàlla yi. Moo tax kon sant am na doole.
Sant rek moo bokk ci jaamu Yàlla yi nga xam ne danañ ko jaamoo Yàlla ci àdduna bi, dee dugg aljana, continuer di ko jaamoo Yàlla rek ci bànneex. Buñ xasee dee dugg aljana, kenn du julleeti, kenn du xoorati, kenn du joxeeti asaka. Waaye boo dee dem aljana, na nga doon jaamoo Yàlla ci sant ko, noonu ngay continuer di jaamoo Yàlla ci sant ko. Walahul hamdu fil ula wal axirati. Fil ula nag mooy àdduna, wal axirati mooy àllaaxira. Kon dañ sant Yàlla ci àdduna, sant Yàlla ëllëg ci àllaaxira. Boo demee ci rimaax bu Cheikh Omar Fuuti yu noonu la ko firee. Waaye sant Yàlla ci la Yàlla dëxal sax sax xéewal yi, ci la Yàlla dëxal dolleeku xéewal yi. Bu la Yàlla mayee xéewal nga bëgg mu sax, bul sonn, santal. Soo bëggee mu dolleeku, bul sonn, santal. Waaye bëri na lu waay manoon ñàkk ko, bëri na lu waay amoon ñàkk ko, bëri na lu waay xamoon réere ko. Boo toppee li ko ko tax a ñàkk lépp, ñàkk sant Yàlla la. Xéewal dafa taxaw taxawaayu rabu àll. Rabu àll li koy tax a yeewe ci kër mooy buum. Xéewal tamit li koy tax a sax ci barab mooy nga xeewee ko buum ak cant. Ku santul li nga xam da nga ko ñàkk. Boo xamee xam-xam te doo sant Yàlla, sa xam-xam ba Yàlla rékki barke ba, ma nga la nga jàngoon nga fàtte ko, ba sa jabar ji ngay tëdd ci lal sax, boo amee masala mu muy laaj dafay seeti beneen ustaas, mais du la ko laaj. Yàlla jox la wërsëg, santoo Yàlla di njaalo, santoo Yàlla di ci xeex say mbokk, santoo Yàlla di ci mooy Yàlla, Yàlla not ci xéewal ga mu wan la gannaaw. Te yonent bi dafa daan wax Aïcha ne ko rafetal leen ni ngeen di dëkkee dëkkandoori xéewali Yàlla yii, néew na kum wan gannaaw del si waatal la. Ku ñaawal noo dëkkee moom ba mu xëy takk ay bagaasam dootul ñëwati. Waaja amoon na ay milliards wala ay millions, ñàkk na ko ba ku ko gis léegi yërëm ko, waaye nag ay la éwén amaat na yombul. Xéewal ak wér bu la ko Yàlla joxee santoo ba xas dugg ci feebar yi, yore mbuus ak garab, bala ngaa teqalikoog moom rek biir bàmmeel la. Li maanaam faju wér ak a jafe. Boo xasee dugg ci buntab faju rek, dugg ci buntab coono. Moo tax del sant rek. Boo tollee di sant foo mën a toll, Yàlla mën na laa dimbale ci ñàkk a feebar wala feebar bu lay tëral ba ku la gis yërëm la, mën nga cee mucc. Kon xéewal ak wér dañ koy yeewee buum ak cant. Xéewal ak xam-xam dañ koy yeewee buum ak cant. Xéewal ak am-am dañ koy yeewee buum ak cant. Moo tax Yàlla ne la in shakartum la azidannakum, waaye wala in kafartumu inna azabi la shadid. Yàlla bari yërmande. Billahi su ngeen ma weddee bañ maa sant, sama yar baa ngi fi tege. Waxut danaa leen ko dóor, waaye dafa ne yar baa ngi fi ak a saf. Xam ngeen ne ñu jàng tey bu duutoon waxinu alquran, nga jàng rek di dégg waxinu arab ci kuy def usloob. La in shakartum la azidannakum wala in kafartum, loo doon déglu la uazibannakum, la uazibannakum rek. Bu duutoon waxinu alquran moom rek ngay déglu, waaye mu def iltifaat ne déedéet, inna azabi la shadid. La nga doon déglu ak lim andi duñ benn. Kon loolu lépp baax ak Yàlla la. Moo tax Yàlla jël sant ni mu amee doole mu kole ko ak activité jaam bi. Jaam bi li ëpp ci ay activité bi muy def ci bis bi rek, Yàlla dafoo lëkkaleeg sant. Sa première activité mooy ba nga yeewoo ci say nelaw, lu la Yàlla njëkk a sant nga wax ko, dafa ne sant ma. Bari na ku nelawoo ni xeewuwut, ñu ne waa ji de jaare na fi di nelaw di nelaw ñaari fan a ngi nii, ñetti fan a ngi nii, yeewuwut ba far na dee. Yow nga nelaw yeew. Kon waxal ne alhamdulillahi lazi ahyaana ba'dama amatana wa ilayhi nusur. Nga jàngee ci sa nelaw yi dee, jàngee ci sa yeewu gi dekk. Moo tax moo ndi wa ilayhi nusur, ndax nelaw mooy rakki dee, yeewu mooy rakki dekki. Moo tax saa yoo nelawee ci sa biir néeg bi war nga ci fàttaliku bàmmeel, te dëgg ci sa biir lal bi mu tolloog sa pax mi, bàmmeel bi néeg bi ñeenti koñ yi mu tolloog ñeenti kuus yi bàmmeel yi. Nga ne soxna si indil ma njegenaay li, njegenaay loola ñu del nga jël ko ci sa bopp bi teg ko ci mu tolloog xeer yañ lay sukkandi.
Yàgg ngeen dëgg indi xeer yi kay, xeer yooyu mooy njaganaay yi. Nga ne indil ma sér bu ma sàngoo mu tollu sa càngaay li. Moo tax nag bu la Yàlla génnee waatee ci sa néeg ba, génnee la ci sa biir armeel bi, nga ne tàcc dekki, mu ne kon waxal ne alhamdulillahi fi ahyaana ba'da ma amatana wa ilayhi nusur. Nga yeewu ànd ak diis gann ci ñam, mbaa nga diis gann ci ndox, Yàlla may la nga am foo ko mën a sotti, te bu la bàyyi woon ak loola mu toroxal la. Mu ne la santal, nga ne alhamdulillahi alladi azhaba anni al adha wa aafaani. Nga ne kon nag sippeeku naa, diisoon naa, Yàlla xoyafal na ma, jàmmal ma. Boo demee looy defi? Xanaa nga ne soxna si indil ma ndékki li, mu defar ndékki li, yaa ngi xiifoon, fanaanoo nelaw, lekkoo dara, mu indi nga lekk, moo ndox mi nga naan, mu ne santal. Nga ne alhamdulillahi fi at'amani wa asbaani wa saqaani wa arwaani. Ñuy jàng wa asqaani wa arwaani. Nga pare ne indil ma yére yi ma sol, mu indil la yére yi nga sol, te bu la bàyyee woon nga ne dugg génn kenn du la xool, mun la santal. Nga ne alhamdulillahi fi kasaani haada wa rasaqnihi min xayri xawlin minni wala quwwa. Nga génn sa kër ne ana oto bi, ana chauffeur bi, taalal dugg ci biir, mu ne santal. Fa nga jëm bu ma la bàyyee woon sa tànk yi nga dox du sotti, nga ne alhamdulilah saqal naa haada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibun. Moo tax sant dafa kolehu ak activité jaam bi fi mu yeewoo ba mu muy tëddaatee ci kaw lalam. Sant mooy métier yonantu yépp. Yonantu Yàlla Muusa la Yàlla waxoon ne ko jëlal sa bët yi nga teg ko ci li ma la may ta nga doyloo ko, bañ a ba jël say bët di ko teg ci li ma may Sayyiduna Muhammad ak i aw xeetam. Ku xool ku la xëppale rek dootoo sant. Ñàkk a sant yépp xool ku la xëppale ko waral. Yàlla dafay bëgg ngay xool ku la xëppale ci diine nga roy ko, nga ñee ko. Yow ngay xool koo xëppale ci wërsëg ndax nga mën a muñ. Léegi nag safaan ba moo fi nekk, mooy di xool teg bët ku la xëpp wërsëg, jël bët nga teg ko koo xam ne tabaarakallaahu yaa ko xëpp diine. Bu la waaji waaree baal tux cigarette nga ne ko bu ma fontoo am na ñuy naan maa leen tere. Kooko kon kañ lay baax? Loolu nag la Yàlla ne Moussa, yaa Moussa inni stafaytuka ala nnaasi bi risalati wa bi kalaami fa xuz ma aataytuka wa kun min ash-shakirin. Jël Moussa ne ko demal ci sant, demal nga sant. Boo jëlee ku mel ni yonentu Yàlla Suleymaan ak pouvoir ba ko Yàlla joxoon nag yépp, dafa ne haza min fadli rabbi li yabluwani ashkuru am akfur, waaye la shakka annahu min ash-shakirin. Foo jàng ci alquran da nga dégg mu ne abdan shakuran, kooko cantaakoon la. Bañ na ko sax ba shakur dafa bokk ci turu Yàlla yi, ca la bokk shakur, mu bokk ci melow Yàlla yi tamit sant. Ku def lu baax Yàlla sant la. Ku ne jàng nga ne maanaam kaana saayuhum mashkuran wa sayajzillaahu shakirin. Kon Yàlla sant kat la sax, kuy def lu baax rek dafa lay sant. Kon sant dafa bokk ci turu Yàlla yi, waaye tamit sant dafa bokk ci melow Yàlla yi. Sant nag ñetti xaaj rek la. Sante Yàlla ci sa xol, sante Yàlla tabaarakallaahu ci say moyen effort bi la Yàlla may nga def ko, ak sant Yàlla ci sa làmmeñ. Sant Yàlla ci xol mooy ngay yëg ne xéewal yi Yàllay joxe yépp Yàlla dong moo ko mën a joxe, moom kenn dong moo ko mën a xeñ. Li ma ci Yàlla joxe ka néew mu bari, yaay ju mën a sëy taxut ma am ko. Am na ñoo xam ne seen yaay yee dàq sëy te amuñ li ma am. Baay ju baax taxut ma am ko, am na ñu ma gën baay te amuñ li ma am. Sëriñ bu mën a ñaan taxut ma am ko, am na ñu seen sëriñ yee dàq ñaan te taxut ñu am li ma am. Kenn ku nekk yëgee ko noona. Kooku la alquran ne wa ma bikum min ni'matin fa minallahi. Yëg ne xéewal yi ci Yàlla bàyyi ko, yëg gi nga ko yëg rek moo gën a kawe ci sant yi. Bu ñaareel bi nag mooy kenn ku nekk mën ngaa sant Yàlla ci def effort. Yow mi Yàlla jox xam-xam, santee xal Yàlla ci xamle.
Yow mi Yàlla jox wërsëg, sante Yàlla ci dimbale ñi seen loxo yi jotul seen gannaaw. Yow mi Yàlla may relation, lu lëj nga mën koo lijjanti, na nga sante Yàlla ci jotale ñi nga xam ne seen loxo yi mënuñoo yegg foofa ci seeni aajo. Yow mi Yàlla jox xel mu rafet ba lu nit dugg ci giraawaali lëj-lëj, boo ca waxee rek mu lijjantiku, nga fexe ba sante Yàlla ci loola. Xam ngeen ni ñi réer ci xeet wi yépp, wala kenn ku ñu nekk say bokk, famille bu ne ña fay ñu réer ñëpp, ña fay ñu xam ñëpp, bu ñu leen séddoo woon réer jeex. Dama ne famille bu ne ña fay ñu réer, ña fay ñu xam, bu ñu leen séddoo woon réer jeex ca famille ba. Famille bu ne ña fay ñu am, ña fa ñàkk ñëpp, bu ñu leen séddoo woon ñu am ña séddoo ñu ñàkk ña, ñàkk jeex ca famille ba. Famille bu ne ña fay ñu am xel, buñ séddoo woon dof ya, dof ya jeex fa. Famille bu ne ña fa am relation mën a lijjanti, buñ séddoo woon ñu mënta lijjanti dara, lépp lijjanti ko. Waaye ñi mën a lijjanti dañuy far di lëjal. Ña am xam-xam bu ñu ragalul Yàlla soppi ñañ waroon a dimbale di leen dimbali ko, jël seen bopp def leen mbëtt, soppi ñee gunóor di leen dundee. Ñi am alal waroon leen a gën a dimbale, nga leen di gën di noggatu, ñi gën di néew doole, ndax nga gën leen a mën a exploiter. Kooku Yàlla bëggut ko, moom la Yàlla ne i'malu ala Daawuda shukran. Kooku mooy sant Yàlla ci def effort. Kenn ku ne am nga effort boo mën def rek, santee ko Yàlla. Ba ca gën a suufee nag te gën a bëri ca ña koy def, ña ca ëpp dañuy ngistal, mooy sant Yàlla ak làmmeñ rek. Taxaw ne ah man kay maa ngi sant Yàlla bu baax ndax Yàlla may na ma lii, may ma lii, te ba nga koy wax kat dafa am koo bëgg a sànni xeer rek. Bari na sant Yàlla ak mbooloo moo xam ne kay yëkkati kàddoom, waat naa ci Yàlla dafa am ku bëgg a sànni xeer. Moo tax foo dégg ne may ma ma sànni ci kàddu, boo amee mbaxana boo ba baare sa bopp yi. Ah, kàddu gu ñuy sànni mën nañ laa xaañ. Sëñ Maodo moo koy wax, sëñ Maodo moo Abdul Aziz mu ne foo dégg may ma ma sànni ci kàddu, boo amee mbaxana boo ba baare sa bopp bi, waaja am na ku mu bëgg a xaañ de. Ci amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Te nag léegi suñ jotaay yépp li ko yàq may ma ma sànni ci kàddu rek, may ma ma sànni ci kàddu rek, may ma sànni ci kàddu rek. Man kay mënuma woon a ñàkk wax, mënu maanaam mënoon naa ñàkk wax sax, waaye loo cay waxati, waaye kon commencé taataan. Kon nañ sant Yàlla. Yéen jigéen ñi Yàlla may jëkkër, téye leen seen jëkkër yi fukki loxo ak juróom, santee ko Yàlla. Man daal damaa foo ne Gàmbi gii rang bi seere na de, seere na Sénégal, waaye fii la gën a seere de. Man de bi ma ñëwee léegi li ma fi ñaan loo jëkkër xaj nañ ci Njaga Njaay. Te ba ma fi ñëwee ba léegi ñi ma fi ñaan loo jabar xajuñ ci Jakarta, matuñ sax ñaar, matuñ sax benn. Waaye man aw ma jëkkër, sëñ bi ñaanal ma am jëkkër, may ma ñaanal ma am jëkkër, wallaay buñ fi tegoon Njaga Njaay dana fees. Moo tax daal rang bi moom seere na fee ci Sénégal, waaye Gàmbi la gën a seere. Bi ma demee Serekunda moom li ma ñaanloo jëkkër ëpp na camion. Moo tax kon yéen ñi am, sant leen Yàlla ngir ñi amut. Yéen ñi amut, muñ leen ngeen sant Yàlla, bañ a jaay seen bopp, bañ a wanteer seen bopp, bañ a foyee seen bopp. Lu waay jaay mu lambu, waaye ku jaay sa bopp moom doo lambu. Te ku jaay sa bopp bis dana jot, billaahi da nga ko réccu. Kon nit du jaay boppam, nit dafa foor. Li gën a yées ki jikko yi mooy nit kuy foye boppam di njaalo. Ku koy def di góor, respecté woo sa yaay, yonentu bee ko wax. Mu ne respecté woo sa jabar, respecté woo sa doom. Ku koy def di góor, ku koy def di jigéen tamit, respecté woo sa baay, respecté woo sa jëkkër, respecté woo sa doom. Yow góor gi ñàkk fayda, Yàlla jox la alal nga mën a takk soxna ne yaa ngay njaalo. Ki ngay njaaloog nii benn nekk na yaay jàmbur ba pare, mbaa pare na pour nekk ko. Yonent bi ne ku bëggut ku njaaloog sa yaay, buy njaaloog doomi jàmbur, bul njaaloog yaayi jàmbur. Mu ne kii ngay njaaloog mën naa nekk jabar jàmbur ba pare, wala pare na ngir nekk ko. Kii ngay njaaloog tamit Nekk na moom doomi jàmbur ba pare moom. Bu dee wutoon doom du juddu. Moo tax ku respecté sa doom doo njaalo. Ku respecté sa yaay doo njaalo. Ku respecté sa jabar doo njaalo. Boo ko wàccee ca góor ga tamit noona. Ki ngay njaaloog nii, yow mi góor wala yow jigéen gi, ki ngay njaaloog di góor, nekk na bàyyi jàmbur ba pare. Mën naa nekk jëkkëri jàmbur, nekk na ko mbaa dana ko nekk, waaye nekk na doomi jàmbur ba pare. Ñett yi koy njaaloog teg ko ci sa kanam rek dootoo njaalooti. Kon bu leen jaay seen bopp, muñ leen. Fegu lu am solo la. Walladina hum li furujihim xaafidun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum gayru malumin fa man ibtaga waraa zalika fa ulaika humul aadun la Yàlla wax. Te yonentu bi nee na safara dana ubale benn mama. Ñu ne waaw, safara xasaw na di. Ñu ne ko li ko tax a xasaw, awraay njaalokat yi la ñuy lakk. Waa safara yépp fatt seen bakkan, ñu jël pay jigéen ñaak awra ya di ko lakk na ñii ñoo doon njaalo. Muñ leen, ku sa loxo jotul sa gannaaw muñal. Bul yàkkamtee am bay tappale, bul yàkkamtee am bay sàcc, bul yàkkamtee am bay tiriyan. Rawatina boo nekkee ndaw, boo tiriyaayee ba dajal ak ni réew mi xatee te deexagoo ba jaawagoo, bala ngaa dee torox. Ba jaaw maanaam tiriyan li muy bon bon jigul kenn, waaye màgget la gën a jig ci ku ndaw, màgget la gën a jig ci ndaw. Ndax booy màgget bala ngaa dajal dee, waaye boo nekkee ndaw mën ngaa dajal ba pare kenn du la joxati bagage, kenn du la wóolooti, kenn du la ràggati, kenn du la dimbale, kenn du la embauché. Sa karaw ga ñuul kook nga yàgg fi torox door a dee. Bu leen yàkkamti, xut moo yàgg mais am yàggul. Man ngaa ut ci at yu limu benn seconde Yàlla jox la ci loo xam dootul jeexati. Kon xut yàgg na de mais am yàggul. Bu kenn yàkkamti. Yéen ñiy jët tànn ngi jàngale leen alquran, bu leen xor. Bu leen nit ki jëlee doomam jox la ko, jox na la boppam. Fexeel boo amee jom nga gardeel ko pas-pasam bi nga fekk ca moom. Waaye nit ki jël doomam jox la ko nga bëgg caa jaaree soppi ko, du jikkoy gor. Ku bëggul ko soppi sa doom, bul soppi doomi jàmbur. Jaru ko. Jàngal leen te baleen ak seen bopp rek mu jeex. Waaye bëgg mbooloo mu la topp rek, li may wax, ku ko bëgg deexal rek, ku dee am mbooloo mu la topp. Boo dee gaa yi sang la, boo dee gaa yi sang la, boo dee gaa yi yëkkati la, boo dee gaa yi tagg la. Ne yéen ñi xam lu ñaaw, bu kenn wax ci man lu ñaaw, wax leen ci man lu rafet. Dee néew rek, dee rek moo ko mën a maye. Boo dee da nga am dara jaay. Imaam a fi gën a bëgg daraja, mooy jiite ñëpp. Imaam daal benn benn julli rek lay jiite, ku koy jiitu mooy néew. Parce que ngeen a gis imaanaam néew bu imaam ba jiitu, kenn mësu ko gis. Waaye imaam ay taxaw dafa leen sàpp yi, xool ñëpp nekk ko gannaaw mu door a kàbbaar. Waaye buy ab néew, néew baa koy féetee kanam. Kon néew a foor. Yenn daraja yi ku ko bëgg deexal, dee rek ko mën a maye. Bu la nit ki joxee doomam bu ko xor, yar ko. Bu la nit ki joxee doomam bu ko xor, jàngal ko, nga xamal ko. Ni nga bëgg ñu yorelee sa doom, yorelee ko doomi jàmbur yi. Loolu laay wax samay jàngalekat yi toujours. Ni ngeen bëgg ñu yoree leen seen doom yi, yoree leen ko doomi jàmbur yi. Ni ngeen bëgg ñu jàngale leen seen doom yi, jàngale leen ko doomi jàmbur yi. Waaye nit ki jox la doomam, yaa ngi fenloo waajuram rek. Ana diw, an sa doom ji? Mu ne ma nga daara sàngam di jàng, tudd sëriñ ba, te fekk jàngul. Yaa fenloo baayam, ndax jàpp na ne ma ngay jàng te fekk jàngul. Te baayam fu ñu ko laajee mu ne ma nga daara sàngam di jàng. Kon bu jàngul rek, yow waxloo nga baayam lu dul dëgg. Xaw ma li ma bëgg wax xam ngeen ko déet nag. Kon nag yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq, yàlla na Yàlla defal ñu taysiir, yàlla nañu Yàlla xiir ci boppam. Li ñu Yàlla jox ci wërsëg nañ ko doyloo, ànd ak maandu, ànd ak jub, ànd ak ragal Yàlla. Su boobaa lépp luñ bëgg rek Yàlla mën nañu cee dimbale. Jotaay bi gàtt na waaye gudd na. Kàddu yi fi jóge ka néew, Yàlla nañ ko gëm, Yàlla na am jeexital ci cër yi, Yàlla na am jeexital ci xol yi, Yàlla na am jeexital ci jëmm yi, Yàlla na am jeexital ci njaboot gi, ci barkeb Seyduna Muhammad. Yàlla nañu Yàlla boole xool ngoonu tay gii Bëtam ngërmande boo xam ne dootuñu jéppeti mukk. Bu ñu fi bàyyeekoo Yàlla na bàkkaar yépp far. Bu ñu fi bàyyeekoo Yàlla na yaram yépp set. Bu ñu fi bàyyeekoo Yàlla na xaajo yépp faju. Bu ñu fi bàyyeekoo Yàlla na xéewal yépp sotteeku ci barkeeb Sayyiduna Muhammad. Jigéen ñi amul jëkkër yërëm naa leen lool, yal na Yàlla may leen jëkkër. Raa bi seere na jigéen ñi amul jëkkër, yal na Yàlla may leen jëkkër. Jigéen ñi amul jëkkër, yal na may leen, Yàlla may leen jëkkër. Li tax a seere raa bi yépp mooy góor yi benn jabar rek la. Góor yi seen si jabar yi rek ñoo tax raa bi seere. Ndax Yàlla may la ñeenti place nga occupé benn ba bàyyi ñeent yi ñi, bàyyi ñett yi ñi witt, kenn toogu fa. Xaw ma seen borom dana ñëw, xaw ma du ñëw. Wala nga jël ñaari place bàyyi ñaar. Waaye xam nga ne Yàlla xam na ne jamono ju ne, société bu ne, jigéen ñaa ëpp góor ña. Bu kenn ku ne amee benn, dana am ñu dul am place. Mu ne kon nag na ñépp góorgóorlu ba am ñeent. Su boobaa nag dana fex, dana tax maanaam société bi mën a équilibre nekk ci digg bi. Kon nag loolu nañ ciy bàyyi xel bu baax. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiix. Man daal yërëm naa jigéen ñi, Yàlla seede na ko, billaahi. Yërëm naa leen lool. Yàlla na Yàlla may leen jëkkër. Yàlla na Yàlla may leen jëkkër. Yàlla na Yàlla may leen jëkkër. Yàlla na ajee faju.